Nit koo xamante ni faloogoo dinaan on cotise, on cotise. Kooku bés bu ñu ko joxee réew mi, dina jékki-jékki ne askan wi cotiser leen parce que ceeb dafa yokk. Buñ ko joxee réew mi, dina ne askan wi cotiser leen parce que dawlin dafa yokk. Buñ ko joxee réew mi, dina ne askan wi cotiser leen, gaz dafa yokk. Mais président Macky Sall, gaz day yokk bitim réew, gaz day yokk bitim réew, mu jël xaalis bi ci Sénégal jox. Bu ko defee yat bi bu naroon dal ci kaw Sénégalais du ñu dal. Ngeen yaakaar ni naan ceeb dafa seer Sénégal. Gis ngeen ceeb fu mu seerul ci àdduna bi? Ceeb fépp la seer, suukar fépp la seer. Luy jaay ceeb ca Mali moom lay jaar Sénégal. Guinée lu fay jar ceeb moom lay jar Sénégal. Da nga dem Guinée gis fa saako ceeb 7500, Sénégal 20 000, amul.
Non.
Da ngaa dem Gambie gis saako ceeb 2000, Sénégal 20 000, amul. Da ngaa dem Mali gis fa saako ceeb 3000, Sénégal 20 000, amul. Saako ceeb bu jaree 20 000 Mali, 20 000 boobu lay jar Sénégal. Partout dans le monde fépp cher parce que crise mondiale, guerre Ukraine bi ak yooyu dafa méttil àdduna. Gëm leen Yàlla, xam ne ku ñu am jàmbaar la. Sénégalais yeewu ñoon mu njëkk ndax ay manipulation. Ousmane Sonko jël ay xajam def leen ci réseaux sociaux yi, ñuy fen rek naan Alioune Sall sàcc na sunu 400 000, Alioune Sall sunu 6 000 milliards. Nga gis Alioune Sall bu demoon stade sax, ndaw ñi naan sunu 400 000, sunu 400 000. Mais naka la Alioune Sall mën a sàccee sunu 6 000 milliards? Est-ce que xam ngeen lu 6 000 milliards tamit? Waxu leen 1 milliard, waxu leen deux, waxu leen trois, waxu leen 1000 milliards, waxu leen 2000 milliards, ne 6 000 milliards. Même un président de la République mënul sàcc sunu 6 000 milliards. Président de la République Macky Sall mënul ko, waxuma la ak raqam. Ban compte lañ ko dugal? Ban conteneur lañ ko denc? Fan lañ ko denc? Alioune Sall bu sàccoon 6 000 milliards, dina mel nii mu mel nii? Day defar géejuwaay bi yëpp mel ni Paris. Mais manipuler nañu askan wi, fen askan bi, sos fen, yàq der, ba tax tey askan wi jéppi famille président Macky Sall. Marème Faye Sall day yàq xaalis, patati patata. Xaalis bu muy jël mu ngi koy defaat ci askan wi. Tabaski ñëw mu jënd ay may ko néew di doole yi, ubbi fondation, ku feebar mu faj la. Loolu kay moo gënoon mu ubbi ko ay hôtel ak i auberge. Waaye nañu sant Yàlla, santaat président Macky Sall, santaat la première dame, sant it sunu kilifa diine yi. Tey hôpitaux yi, ñaata hôpitaux le président Macky Sall tabax? Dem leen Kédougou, dem leen Kaffrine, dem leen Sénégal fii, ñaata hôpitaux yi bees? Université yi, ñaata université le président Macky Sall tabax? Dem leen université bu nekk Diamniadio, amul ci Afrique. Université bi nekk Diamniadio amul ci Afrique. Te pourtant Senghor lu mu fi bàyyi woon, Cheikh Anta Diop, Abdou Diouf bàyyi fi Cheikh Anta Diop, Abdoulaye Wade bàyyi fi Cheikh Anta Diop, président Macky Sall ñëw na ba biir Cheikh Anta Diop, dolli fa ay pavillon, tarkalaale, defaral leen lu fa benn président mës ta def. Dem Bambey, defaral leen ay université ak yeneen ak yeneen. Poste de police, da nga doon gis benn dëkk du am poste de police. Ñaata dëkk ñoo am poste de police? Poste gendarmerie, da nga doon dem dëkk yi bëri amuñu poste gendarmerie. Ñaata poste gendarmerie la ñu am? Da nga doon toog gendarmerie, nga jàpp agresseur, woo leen, ñu ne la jëlal taxi parce que amuñu woon les moyens. Mais léegi foo tourner auto gendarmerie la, foo tourner auto police la. Accident da doon am, ñu toog 4 heures de temps ambulance du ñëw. Mais léegi foo tourner auto ambulance la. Ba da nga leen di gis sax léegi si koñ yi ñu ngi taxaw ba ambulance. Léegi sapeur yi dañu yor sax ay moto di circuler pour fu ñu gis accident am, ñu mën a sauver ñooñu. Waa loolu du développement? Waaye yéen lan ngeen bëggati? Sénégalais lan la ñu bëgg? Kuy liggéey ngeen doon wër, gis ngeen koo xam ne du matin au soir mu ngi liggéey. Waa ay waaye yéen nag may leen ñu jàmm. Ñii bëgg Sénégal ñu ngi ànd ak président Macky Sall, waaye yéen ñi bëggut Sénégal nag du ngeen mës a ànd ak moom parce que seen xol baaxul. Ki ngeen gëm mooy waa jooju borom Sweet Beauté. Na ngeen xool seen yalwaan këpp na ko. Bu demutoon Sweet Beauté tey, projet bi tey peut-être lu ngeen di wax projet, projet et projet de quoi? Projet wu lan? Ban projet? Man dinaa ñëw dinaan dama fiy jëlee koo xam ne mu ngi may liggéeyal, mu ngi may defaral sama réew, di ñëw naan dama fi bëgg a fal koo xam ne projet la yor. Ban projet? Si projet laay falee nit? Non. Kii nga xam ne maa ngi koy gis mu ngi may liggéeyal, ma ne sëñ bi yaa ngi may liggéeyal, dëgg la, mais dama la fiy jëlee, léegi dama bëgg andi koo xam ne projet la yor. Ban projet? Mais projet bi bu dee liggéeyee si nekk kay, kii fi nekk mu ngi liggéey, ma bàyyi fi kii fi nekk. Ah, nañ leen waxante dëgg yaa xayti wala.
Mais Kali.
Na xam naa.
Kali.
Bëggee jaajëf.
Xanaa da ngay tabax, da nga am entreprise buy tabax wala?
Déggu ma.
Da nga am entreprise buy tabax?
Non, aw ma entreprise, aw ma dara. Maa doon defaraat fi ma dëkk, fi ma juddoo, yaroo, màggee, macha Allah. Moom laa doon rakkisewaat. Léegi ba may rakkise it, comme ndaw laa, lagañu ma, lompuñ ma. Bu ma fayee maçon yeeg manee bëri, au lieu ma tëdd bala di sol ay jasneer di ñëw naan defal ni defal nii, damay préférer sol tenue di yëkkati brique, di mélange suuf, di leen di jàppale. Man du ma nit boo xam ne ñam na France ñëw di ñoddi. France du gat, Italie du gat, Amérique du gat. Nit ki yow la.
Dëgg la.
Jóge France ñëw warul mën a tax ngay ñoddi sol jasneer.
Mais
C'est-à-dire man dunduma loolu.
Am na ñoo xam ne bu ñu jógee France ñëw, day mel ni duñ dem douche, te ñoo gën a sonn nekk France. Fii Sénégal, ñun Sénégal bii mënuñu am lu ko gën. Jóge France ñëw, booy dox di cëppi cëppi, ku la gis naan France la jóge, ah, Amérique la jóge. Luy Amérique? Luy France? Lan mooy Amérique? Lan mooy France? Nu gëm suñu bopp, fàtte lu ñu doon, ñu bañ ko fàtte. Nit da ngay gëm sa bopp, xam ki nga doon, xam say maam fu ñu jóge, say baay, say ndey. Waaye ñëw France, Amérique, Japon, yow sa néegu baraa gi nga juddoo, fieral si loolu, parce que France bi ngay ndamoo wala Espagne wala Amérique, sa baay amu fa gerte xot, sa maam amu fa gerte xot. Balaa ngay dee, France ngi nii, France neex na. Kaliphone doo ñëw France te pantre amoo ko fa, da ngaa loué. Man ma dëkk fi ma dëkk, ma moomal ko sama bopp, moo gën foofu foo loué. Nit booy fier, da ngay fier ci li nga moom. Ah, nit booy fier, da ngay fier ci li nga moom. Mais da ngay gis yambar, métro yee ngi nii, métro yee ngi nii, Kaliphone doo yëg métro. Métro yi sa baay moomu ko, sa maam moomu ko. Boo fayut paas ñu ñëf sa ndey. Du dëgg? Kon looy fier si yëfu jàmbur? Man fier naa si sama tiset bi, fier naa si sama pantere bi may fanaan. Yow nga toog, métro yi, TER bi, avion yi, sa baay amu si, amu si, amu si, amu si centimètre. Nit da ngay gëm sa bopp. Man li ma moom, moom laay ndamoo de. Li ma moom, li ma def, moom laay ndamoo, parce que fii ak 100 ans dinañ ne ku moom li ñu ne Kaliphone. Waaye boo toogee ci métro 20 heures, bu métro yi wàccee dañuy dem gaare. Ana loo moom? Ana li nga doon ndamoo? Bon, booy ndamu, ndamu li nga moom. Encore une fois, man je suis fier de qui je suis. Ma kontaan ci sama bopp. Bu ngeen bëggee, bisimilah. Bu ngeen ma bëggutit, bisimilah. Fii ak Yàlla sunu borom mu ngi may bëgg, fii ak sama ñaari waajur yi ma andi si duniyaa ñu ngi tëdd fee ñu tëdd, ñu ngi may gis, maa ngi alhamdulilahi rabbil alamin rek, sant sunu borom encore une fois. Donc mooy loolu. Xaaral ma bloqué kii rek, tuddee boppam patriote di la saaga. Bloqué naa ko mu dem, t'inquiète pas. Bloqué naa ko. Loolu mooy seen jikko, gis nga de. Ah, ma ne ko gis nga de, bloqué leen rek ñu dem. Bu leen tontu de, man sama live moom reewande rek, bloqué. Bu leen tontu de. Gis nga de, lii la ñuy waxati de, gis nga leen, parce que da ngaa gën a rafet seeni ndey, da ngaa gën a am vie seeni ndey. Ñu ngi ñëw di traité yow caga nga, te xamuñu ne doomu caga rek mooy xàmmee caga. Ah, loolu la ñuy wax Adji Sarr caga la, Adji Sarr caga la. Xanaa nag Sonko bii dem ci caga yi moom it caga la. Xam nga yéen reewu leen, xamadi wu leen, xamadaadi wu leen. Adji Sarr caga la, Adji Sarr caga la. Waa caga ku ko seeti kay caga ga, parce que Sonko nee na leen dem na fa ñeenti yoon. Waa noonu la Sonko mu sell bi ngeen di koy tuddee di dem si caga yi. Yéen loolu da leen waroon def gàcce sax, ngeen toog naan Adji Sarr caga la, parce que seen kilifa dem na si caga yi. Ah, yéen a koy wax de, Adji Sarr caga la, Adji Sarr caga la. Waa Adji Sarr caga la, seen kilifa bi ngeen gëm mu dem si caga yi, lu mu fa doon wut? Lu muy wut si caga yi? Ah, Balduman, ok. Ah, lu mu doon wut si caga yi? Jox leen nit ñi cër, jox leen. Waaye Adji Sarr, bu Sonko dawee combat bi, ñu jël cité kër góor gi, këru Ousmane Sonko, jox Adji Sarr. Jarul ñuy tëj Sonko, am nañu ndam ba pare. Adji Sarr moo tax Sonko daw Dakar. Sonko nga xam ne Casamance 2 jours mus ko fa def, 2 jours bu fa demee rek, c'est juste événement politique, mu dem après live si guddi si lay ñibbi, si guddi mu jël vol ñëw. Sonko toog 10 jours daw Dakar, ba rassemblement bi am barki démb place de l'Obélisque, ay nitam yëpp ñëw foofu taxaw, yaakaaroon ne dina ñëw, gisu leen Sonko, tegul bëtam. Waaw, du nit, du nit. Ki nee na Kali, looy wax si Ngoone Saliou? Kooku du journaliste, parce que journaliste doo far. Kooku du ma ko déglu. Te di ngeen gis benn jour ñu jàpp ko, après mu ne dëkk bi amul yoon, parce que booy reportage di jékki-jékki di saaga gendarme yi wala leneen, am nañu ay vidéo. Kooku du journaliste, du ku baax. Xam nga boo yooyu mooy loolu quoi.
Journaliste la, day def liggéeyam.
Non, du journaliste.
Elle fait un bon travail. Ah non, non, non.
Journaliste dafa neutre. Man kooku du ma ko déglu, aw ma jotam sax, aw ma jotam, parce que journaliste booy reporter da ngay reporter dëgg. Mais boo toogee di reporter Di saaga gendarme yi, ngay woote journaliste, bu ñu jàppee ñëf sa ndey nag, après nga toog naan dëkk bi amul démocratie.
Bon travail. wàcc si terrain bi.
Waaw, baax na rek. Fii moom ku fi jaay réew rek ñu toj sa gat. Waaw, mu ngi noonu. Mais yow mu ngi noonu. Ah, après yow on se capte. Dama am ay appel ak ay message, on se capte la famille.
Ok, merci. Ok, d'accord.
Adji Sarr am na ndam, Adji Sarr am na ndam.